Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 25 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 18 ci weeru janvier ci atum 2023. Tey day àllarba ji mujj ci weer wi, moo tax rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cay tere tere ak waccandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi jëleef na ci Xays ibnu Saad, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunte àjjana yi? Daldi ne mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Xadis bi Ahmad ak at-Tirmidi nettali nañu ko. An Qays ibnu Saad radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah. Rawahu Ahmad wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. Tisbaar 13h43, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. Tàkkusaan 16h43, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. Timis 19h01, juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili. Gee 20h12, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h57, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.